Ci noonu la jinne jooju soppali ko woon ab dof ñëwoon ci dëkk bi di Sakunda. Waa dëkk bi wan ko kanamu ñàkk kersa ak coxor gu mat sëkk. Ku nekk kilifa ci dëkk bi dem na sa kër gis la, wala mu gis sa jabar wala sa doom, waxtaan ak yow ngir sàkku ci yow ndimbal, nga toroxal ko, ñàkkal ko kersa, ba noppi yemoo ca yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deram. Natt yooyu mu doon natt waa dëkk bi taxoon na dëkk bi kenn desul. Tund woowu ñépp ku nekk rek am na jëf yu ñaaw wala kàddu yu ñaaw yu mu yëkkati teg ko ci kawam. Noonu nag la delloo daldi dugg ci àll bi ne mes, kenn gisatu ko. Waa dëkk bi ñoom bàyyiwuñu xel sax jëmm jooju, xamuñu ko, jàpp ne ab ndoxandim bu jógee ci àll ba la rek ñëw daanu ci seen kaw di leen sonal. Gisul benn nit, moo xam xale wala jigéen wala mag wala kenn koo xam ne dimbali na ko ca dëkk boobu. Jinne ja nag ba mu jógee ca dëkk ba dellu ca tund jinne ya, fa nga xam ne fa la maamam dëkk ak lenn ci ay mbokkam. Ba mu delloo, maamam bi nga xam ne moo ko yebaloon ca dëkk ba ngir mission bu fa doon dox ak nattuwaa dëkk bi, ca melokaan boobu mu ñëwee woon, moom jinne ji mu daldi wax ak ki nga xam ne mooy maamam.
Maam booy, dem naa ci mission bi nga yebaloon ba ñëw. Dëkk bii di Sakunda, seenu coxor ak seenu mbon, loo ci wax am nga loo bàyyi. Cosaanu aada yu yàgg yi nga xam ne moom nga topp ba tax nga doxloo ma mission ci dëkk bi ak li nga ma doon wër loo itam, wër naa ko waaye gisuma ko. Ndax danga ni ma woon boo demee ca dëkk boobu di Sakunda, na nga fa ñëw ci melokaanu dof bu tilim, bu ñàkk, bu sonn, bu ñàkk sopplu, kenn du ko gis ba xemmeem ko la nga koy sopp. Su ko defee nga sàkku ndimbal ci ku nekk ca dëkk ba. Topp naa buntu kër yépp, wër naa, waaye daal gisuma kenn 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 ci dëkk ba koo xam ne dimbali na ma wala jàppale na ma. Ñoom ñépp day benn kàddu rek: sa xeeñaay bi, sa tilimaay bi, kàddu gu naqari gi nga yor, ni nga bonee, nangam nangam, wax yu ñaaw rek lañ ma doon wax. Amu ci kenn koo xam ne noppi woon na ngir dimbali ma. Tax na nag ma ñëw di la wax ne la lu baax la nga waxoon naa ko fa jeex, gisuma ko fa. Ndax dëkk ba daal jàpp naa ne amut lu baax. Maam booy, njumte daal laa yaakaar ne ci nga nekk.
Déedéet, yow sama sët bi, bul wax loolu benn yoon. Sa maam du juum. Sa maam mag mu yàgg la, xam démb xam tey. Yàlla may nañu ay gët yu yaatu yu mën a gis lu yàgg ak lu sori. Yàlla may nañu xol bu ñu mën a denc lu yàgg lu sori ci leer gu yaatu. Sakunda dama am ak ñoom histoire bu yaatu. Ci jamono yu yàgg dama fee ñëwoon ci melokaan bi nga ñëwee woon, am fi kenn ku ma dimbale. Te laataa mu may dimbale, fekk na waa dëkk bi toroxal ma, jëf ma jëfi ñaaw, ndax màgget mu jigéen laa fi ñëwee ci melokaanu màgget mu jigéen mu tumuranke. Am na koo xam ne sax ab sàmmkat la woon, ndeysaan dee na ci ren. Doon na ma fekk ca péncum dëkk ba guddi, xaaju guddi ma tëdd, mu bëggoon a yegg sama kaw, waaye ma mujj ko wan sama bopp. Façon ñaawteef bu ne jéem nañ ma koo def ca dëkk boobu. Ka ma dimbale woon nag, waxtu wi ma ko war a fayee moo jot. Moo tax yow sama sët ma yabal la ngir nga dem fa, ndax man mag laa, am naa yeneen i liggéey ak yeneen i mbir ba tax mënuma dellu Sakunda. Waxtu wi nga ko war a dimbalee jot na, ndax moom génn na àdduna, waaye doomam moo fa nekk. Doomam jooju fa nekk di Sàmba. Lu tax gisuloo ko? Ndax xool naa ci samay gët ak samay kàggu yi may xoolee, waaye gis naa ne wër nga tund woowu ba mu daj te gisoo fa Sàmba. Lu waral loolu?
Waaw maam booy, Sàmba moomu day xaw ma ban côté la dëkkee. Buntu kër yépp daanaka wër naa ko, waaye mënuma fexe fexe maam ba gis ko. Xaw ma fan la nekk, xaw ma ban côté la féete. Yàgg naa ca dëkk ba, def naa fab diir ba dama mujj xam ne mission bi mat na, ma wàññeeku. Waaye Sàmba boobu Soo ma waxoon ban côté la dëkkee, ma mën faa dem natt ko ba xam su boobaa mu jot ak fayam.
Déedéet sama doom, man kay yebal la ci dëkk ba rekk laa man di gis li ngay def, ma di la jàppale, waaye mënuma wan la ku nekk ak wàll wa mu dëkkee, ndax sunu dayoo ak sunu pouvoir àggul foofu. Waaye day Sàmba moomu, bi ma xoolee dem bu ci guddi laataa ngay ñibbisi, gis naa ne dafa nekk ci ay nattu. Borom bi daf koy nattu, te ku borom bi di nattu kenn du ko mën a dimbale. Moo tax doo ko gis mukk. Amaana boo ko gisoon dinga ko dimbale, waaye na nga xam ne nattu yi kat dana yàgg lool, ndax li ñu ma xamal dana diire at yu takku. Su at yooyu jeexee, danga fa delluwaat, ndax ndimbalam ci man mii lay jóge. Danga fa delluwaat ak doole, doole ju bari sax, doole ju bari sax.
Ah maam booy, man dey kontaan naa lool ci kàddu yi nga yëkkati ne dinaa delluwaat Sakunda, ndax am naa naqaru xol bu day ni bëgg fayantoo ak ñoom. Bëgg naa leen wan xar kanam bi nga xam ne mooy seral sama xol ci kanamu ña ma daan toroxal. Bëgg naa am beneen melokaan ak ñoom. Waaye Sàmba moom nga wax itam mu ne ca dëkk ba sonn fa lool, bëgg naa mu am ndam ci seen kaw. Waaye comme waxtu wa jotagul, maa ngi sàkku ci yow maam nga dimbalee ma lenn, mooy waxtu wa saa bu jotee fexeel ma mën a am sañ-sañ ak doole ju ma delloo ci dëkk boobu di Sakunda ngir mën a defanteeg ñoom bu baax a baax a baax.
Waaw sama sët, bul tiit, bul jaaxle, dinga fa delluwaat ak doole niki ma la ko waxee. Waaye nag bul yàkkamti, ñëwal ma yebal la yeneen mission nga dox ko. Jërëjëf sama sët.
Ca ëllëg sa, benn waay bu ñuy wax góor gi Mataar. Góor gi Mataar xaritu papa yi Sàmba la woon, maanaam moom moo nekkoon benn bakkanu papay Sàmba. Sàmba bi mu tollee ci wut soxna, demoon na ci góor gi Mataar ngir ñaan ko doomam. Góor gi daal di koy toroxal, gàntal ko, ndax waxi nit ñi wa nit ñi li ñuy wax ci dëkk bi ci lu ñaaw jëmale ko ci moom. Moom it mu fekk si nit ñi ci seen doxalin boobu, tax na mu toroxaloon ki nga xam ne mooy Sàmba. Waaye nag bi ñu demee ba jamono bi nga xamee ne jinne ji jógee na ca dëkk ba, ginnaaw bu mu amee woon melokaanu dof, góor gi Mataar tëdd guddi gént gént gu doy waar. La mu gént nag tiital ko ba tax na fa saasa dafa daldi woolu Sàmba, yónnee ndaw woolu ko ne ko bu subaa bu xëyee na ñëw sama kër, dama ko soxla. Sàmba am mbégte lool ndax wëllëre baayam moo ko woolu. Mu daldi gaawantu bàyyi yitte yi mu doon def yépp, daldi ñëw ngir fekk ci xaritu baayam boobu di góor gi Mataar ngir xam lan la ko góor gi di doyee. Waaw kay Sàmba, sama doom bu góor bi, man maa la woolu, man Mataar, sa baay Mataar. Maa ngi lay baalu àq bu baax sama doom, ndax nag Da nga bëgg seet gu leer, nga xam ne ki lay seetal say mbir gis na la, tegtal yu wóor ci li weesu ak li ci sa kanam. Dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew ci njàmbaaram ak liggéeyam bu sell. Yàlla may ko xam-xam lool, mu efficace lool ci ay garabam. Lii di fajum cosaan ak seet li saxaar bu wóor ak ñaan ci wàllu lasaraar, kenn mënu ko ci. Yow mi cat jàpp sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas. Yow mi sa yaram diis, nga yaakaar ne rab daf laa jàpp wala dañu laa liggéey. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi am boroom kër wala soxna wala sax nga am koy bëgganteel te bëgg déggoo am seen diggante. Yii yépp bu la gaaree, dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ci diir bu gàtt mu faj say aajo. Am na itam ay garabu ndoxu siti yu efficace lool te amul benn effet secondaire. Adresse am disponible na Touba Tindodi wala Ndakaaru. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci 78 136 96 06. Ak Sëriñ Maam Góor Diop borom xalimba gi, seen aajo yépp day faju. Danga fee ñëw sàkku ci man ma may la sama doom bi di Anta, ma daldi lay toroxal. Te nag ba sa baay di dund dama ko waxoon bu Anta màggee Sàmba laa koy may, ndax man ak sa baay day dee rekk moo ñu tàqali. Dëkk bi nag
Wax ju ñaaw ji ñuy wax jëmale ko ci sa ndey ak sa baay, mësuma cee bokk, ndax sa ndey man mii ña ko doxo ji woon ñaan ko takk ji ko andi ko ci dëkk bi ci laa bokk. Samay mbokk ñu bari dañ ma woon ginnaaw di ma xeex. Sama baay ak sama yaay bi ñuy génn àdduna dañ ma mere, ba ci sama jabar bi nga xam ne mooy yaayu Anta, ndax ni ma jàppalee sa baay ba mu takk sa yaay. Loola nag nekk na jafe-jafe boo xam ne dund naa ko ci dëkk bi. Loolu rekk moo ma naqari, moo tax bi sa baay génnee àdduna witaay boobu jàpp ma, ma ñàkk sa baay mi nekkoon sama xarit, ba noppi itam sama soxna génn àdduna. Ci laa daldi ne nag naa wéy di des ci bëgg-bëgg waa dëkk bi ngir aar sama bopp ak sama doom bu jigéen bii. Moo tax boo daan ñëw fii ma lay toroxal, waaye loolu du sama wareef, ndax nag yow danga nekk xale bu baax bu yaru, sa baay rekk nga jël. Ba tax na maa ngi lay balu àq bu baax. Barki biig ci guddi dama gént sa baay ci melokaan bu yéeme, mu xaw a ñëw xaw a dal sama kaw, xaw maa coowe mel ni ku mer ci ni ma la seetaanee. Mu xamal ma itam feebar boo xam ne daf ma daloon, te feebar boobu kat njëkk na ma daaneel at yu yàgg. Sa baayee doon ànd ak man ci ay fajkat ñu di ma faj ba Yàlla dogal ma wér. Jamono yi ñuy tollu tembe nag feebar bi sa baay ma ko fàttali, nee na dana ma dikkalaat ci ay bis yi, te bu ma dikkalee dinaa ko fekk si. Man nag ragaluma dee, ndax as gor la, gor du ragal dee, gàcce rekk lay ragal. Tax na nag comme damay dee te sa baay ameel naa ko bor bu ma ko war a fay, bis ni ki tey xamal ne may naa la sama doom Anta, dinga am jabar. Dibéer bii di ñëw ñëwal ci kër gi nga andi sa can bi ñuy mayee jabar, su ko defee dinaa la may sama doom Anta. Waxtaan nag moom te moom juboo nag man, ndax lu ma bëgg bëgg na ko. Nga xam ne nag awma jabar, awma wayjur, awma dara, sama doom bi kese laa fi dese te damay génn àdduna. Kon nag dénk naa la ko, nang ma ko sàmmal ak sa fukki loxo, nang ma ko sàmmal ak sa fukki loxo, jàppee ko comme sa rakk bu jigéen boo bokkal ndey ak baay, ndax man ak sa baay kat dee rek moo ñu tàqale.
Jërëjëf sama baay Matar, am naa mbégte mu rëy lool ci xabaar bii nga ma wax, ndax nag sa doom bi di Anta moom rekk laa bëggoon ci dëkk bi. Bi ma demee ba xam ne mënumaa jot ci moom, ci laa tàmbali di wër yeneen buntu kër ngir xool yeneen soxna yu ma sàkku ngir ñu may ma ko. Waaye man sama mbëggeel ci Anta rekk la, moom rekk laa bëgg. Te yow itam maa ngi lay ñaanal nga wér ci tawat gi, waroo dee dem fenn, ndax yow dangay ku baax. Yàlla xam na ne sama baay rekk laa lay xoolee. Ba tax na li nga ma wax nii dinaa ko sàmm bu baax a baax a baax. Anta dinaa ko xoolee comme ku ma bokkal ndey ak baay. Tey tamit dinaa ko téye ak sama fukki loxo. Dibeer dinaa ñëw, su ma ñëwee dinaa ñaan ci soxna. Bu ko defee incha Allah nga may ma soxna, Anta mën a ñëw sama kër.
Jërëjëf sama doom, naaj bi tàng na lool, mën ngaa delluwaat ci tey. Am naa kontaan lool, jërëjëf, jërëjëf.